Tawfekh TV ak seen émission tomb yi ak Serigne Mame Cheikh Ka. Yéen a cee ànd ak Serigne Mame Cheikh Ka ak waxtaani diine ak tombi Serigne.
Bokk na it ba léegi ci Waxtaan yooyu te mooy tomb yi nga xam ne Sëriñ bi daan na ko def ak mag mu nekkaloon ci di leen yar ci àdduna.
Mame Cheikh ñu lay ziar bu baax. jàmm ci émission.
Bis nee na leen mbooleem jotaay yi juróom-ñaari jotaay la. Jotaay ba ci jiitu mooy jotaayu wàlliyu, mooy toog toogaale ko wàlliyu. Bi ko ñaareel mooy toogaale ak boroom xam-xam. Bi ko ñetteel mooy toog ak ku am alal. Bi ko ñeenteel mooy toog ak koo xamee ni dafa ñàkk. Bi ko juróomeel mooy toog ak kuréer. Bi ko juróom benneel mooy toog ak jigéen. Bi ko juróom ñaareel mooy toog ak gone yi. Jotaay bu ci nekk nag am na taasiir, mooy jeexital boo xam ni dana ko def ci waa ji nga xam ni moo toog ak kooku. Mu ni képp ku toog ak kenn ci ñoom ci jotaay yi koo ci toogal rek dana am lu tuxoo ca ñoom daal di ñëw ci yow mu fa toog. Mu ni bu fekkee ni jotaayu dëddu, mu ni jotaayu waliyu li muy waral ci nit ki moom la ñuy wax zuba, mooy zahdu, zuhdu ak baraka. Mu ni képp koo xamee ni day toog, buy toog di toogaale ko waliyu, toog googu dana ko yóbbu ci dëddu àdduna, wan ginnaaw lépp lu bokkut ak Yàlla ci xolam. Ndax dëddu àdduna mooy faraaxul qalbi waaye la faraaxul yaddi, comme ni ko Abu Isxaaqa leeralee. Mooy lépp lu bokkut ak Yàlla danga ko génnee ci sa xol bi, te da nga am barke it bu jógee ci sa borom. Loolu la jot toog ak waliyu di jariñ. Bu fekkee ni nag loolu ñuy wax jotaayu boroom xam-xam, mooy daal di toog ak koo xam ni dafa xam. Loolu fa muy jëmee nit ki mooy da koy may xam-xam, day tax nit ki daal di yegg ci doon ku ama am xam-xam. Ba léegi it dana ko yeggale ci amee xikma. Jotaayu ñetteel bi te mooy toog ak boroom alal. Nee na boo toogee ak boroom alal am na ñaari jikko yuy jugee ci ñoom ñëw ci yow. Bokk na ci mooy xër, da ngay mujj xër lool yow it ci am alal, ndax ñoom seen waxtaan lépp alal lay doon. Waaye da nga mujj daal di yegg ci xemmem ko, mooy bëgg koo am lool ngir mel ni ñoom. Bu fekkee ni jotaayoo koo xamee ni dafa ñàkk, ku amul alal, sëriñ bi nee na li muy waral ci waaja fa toog dana la yóbbee sant Yàlla, dana la yóbbee doylu. Ndax bu fekkee ni la nga am bariwut, boo toogee ñoo xam ni yaa leen tane fopp, loolu dana la puus ci nga daal di sant sa boroom, te da nga doylu ci loolu Yàlla jox la ndéem yaa leen tane. Bu fekkee ni nag toog ak koo xam ne ku réer la, sëriñ bi nee na boo ko defee am na ñaari jikko yu jógee ci ñoom ñëw ci yow. Bu ci jiitu mooy fàtte sa boroom subhaanahu wa taala. Ba léegi bokk na ca lam lay yeggale mooy Yàlla. Jotaay ba ca des mooy toog ak jigéen. Ñaari mbir dana ko waral ci nit ki ba léegi, mooy torox ak suufe ak mooy Yàlla. Ñaari mbir yi mooy torox ak mooy Yàlla. Nee na toogaale jigéen foofu la yóbbaale nit. Te it sax ci yeneeni tombam wax na ni loolu bokk na ci yiy wane màndargam naafiq, mooy koo xamee ni jotaayu ak jigéen daa bokk ci luy dundal ab xolam. Mu doon lool nag te bari lool, bokk ci nga xam ni bari na ci suñu jamono. Jotaayu juróom ñaareel bi mooy toog ak gone. Fa muy yeggalee nit ka mooy bëri reetaan ak fo. Nee na jotaayoo ak xale loolu lay waral, ndax ki xamagut ràññeelut moom am caaxaan rek mooy nekk ci boppam. Kon toog ak xale moom loolu lay yóbbee nit. Kon loolu jàngat bi ci jullit bi war a am, surtout taalibi Sëriñ Tuuba, mooy fexe ba booy jotaayu ngay jotaayu toog ak ñi nga xam ni ay wàlli yu lañ. Ndeem xàmmee woo leen ña nga def ña nga njortu ay wàlli yu ngay toog ak ñoom, wala ngay toog ak boroom xam-xam, wala ngay toog ak ku ñàkk. Yii daal mooy yi nga xam ni boo toogee ak ñoom mën na laa jëriñ dara sa digg ak sa boroom, waaye ñi ci des ëpp na ñoo toogal. Ba léegi bokk na ci tomb yooyu nga xam ne sëriñ bi daan na ko tomb ci njaareem Wa man tawajjaha ila rahmani rahim.
Mbokk yi ak émission tomb yi bu leen di ko tardé. Ak.